Salaamaaleykum njiitu réew mi. Waaleykum salaam Kalidou, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Bien, merci. Vous êtes
Kalidou, ndax noppi ngeen ngir songu ba noppi am ci ndam? Waaw, noppi nañ bu baax, parce que match la boo xam ne itam waajal nañ ko bu baax, parce que match bi ñu doon joué ci sunu biir kër, li ñu bëggoon mooy joué ko am ci ndam, te noonu lañ ko defee. Kon dañuy wax alhamdulilah. Kon fi mu ne nii ñi ngi waajal match bi ñu war a joué léegi. Xam nañ ni nag dina nekk match bu metti, waaye dinañ def lépp lu ñu mën ngir ngeen am mbégte.
Nous avons noté l'engagement.
Maa ngi doon wax coach bi léegi ni xam nañ seenug dogu ak seen dem ba jeex depuis ba mbir yi dooree ba léegi. Jërëjëf président.
Rendu très fier par toutes vos
Bëgg naa itam ngeen xam ni ay at a ngi nii ngeen ñuy indil bànneex. Xam nañ bu baax ni tàmm ngeen di dund pression yu ni mel, waaye nag daf leen di gën a yokk doole rek. Bëgg naa ngeen nànd ni mënuñoo ñëw foofu, waaye jàpp leen ne yuux yi ngeen di dégg, yuux yi askanu Sénégal la ngir di leen gunge ngeen am ndam.
Pousse à la victoire.
Jërëjëf président, am nañ mbégte ci kàddu yi. Damay wax ci turu équipe bi yépp, moo xam staff médical, technique, fédération, ñun ñëpp rek am nañ mbégte ci seen njàppandal jëme ci ñun.
Excellent. Transmettez les
Kalidou, bëgg naa nga yegge mboolem groupe bi ni maa ngi leen di ñaax te ñu nànd ni nag ñun ñu ngi ci seen ginnaaw, te ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom may ñu ndam. Allahuma amin. FIFA la ñu ko njëkk laaj, mu ni waaw. Ñu laaj CAF, mu ni waawaaw. Sénégal équipe bi gën a mag ci Afrique, dàq fee football itam. Tey di woon juróom-ñetteelu bëccëg gi, Sénégal doon jouer match de qualification ngir dem ca Coupe du monde ba. Mu nekkoon match bi gën a métti ci poule bi. Sénégal doon ci janook République démocratique bu Congo. Ñu ni bërit, Congo lay dugal ñaari bit, waaye taxul xew ma jeex de. Ñu bëgg faa nekk di làq-làqal bal bi ca seen buntu kër. Sénégal xamal leen ni bu làqatu doon tax a mucc, ay xóor mucc ci tilim. Ci noonu la leen Sénégal fekkee ñetti bal ci kaw ñaar ya. Pape Thiaw nag di seenu coach def match bu rëy, ndax bit bi waral ñu am ndam ci ay poyam yu mujj la bàyyeekoo. Kon coaching gagnant la def. Sénégal léegi moo nekk ca toogu gu njëkk ga, tooge fa ak 18 poñ. Bi njiit réew mi gisee ne équipe yu mag ci Afrique kenn gañew ci seen match, Nigeria dañu ko dóor, Égypte dafa niil, ci leel daal di gaawoo Lions yi, gën leen a ñaax, fàttali leen itam ni ay gaynde ngeen te dawal gu bees ngeen war di dunde chaque jour. Kon ndam lu yees la ñu soxla. Kon Sénégal defati na mëninam bi mooy juróom benn yoon muy gagné République démocratique bu Congo.